Mbokk yi, ak Digital Store indi tina gamme smartphone ak tablette Android yu bees tax dëgër këcc, di ay téléphone yoo xamante ni entreprise bii di Crosscall daf leen defar ba noppi, garanti leen 5 at ak batterie yu dëgër yu nangoo yàgg lool te wér. Jënd leen gaaw seen gamme téléphone M5 wala X5 wala T5 wala S4. 5 at lañ leen garanti. Looloo ngi doog am nag ci téléphone mobile. Entreprise bii di Crosscall, ñu ràññeeku ci liggéeyum télécom, moo def li ni mel. M5, X5, T5 ak S4 di ay téléphone yu bees, ndox du leen yàq, choc du leen yàq, dara du leen yàq. Mën ngeen a dem ak moom fu leen neex, moo xam bureau la wala géej wala sax ngay sàmmi wala ngay dem tool wala ngay sport wala ngay liggéey ci chantier, dara du leen yàq. Daw leen gaaw ci sunu boutique showroom bi nekk ci avenue Bourguiba wala ngeen woote ci numéro bi 33 825 73 00 wala Soumbédioune sur la corniche ci numéro bi 33 823 77 87.
Xabaar yi lañu leen di baaxee tey ci talaata gi, yema ko 2 fan ci weeru juillet. Ma di leen dalal jàmm. Kàddu ya Karim Wade baaxee askan week intercoalition Yewwi Wallu, danañu leen ko faram fàcceel ci digg xibaar yi. Tontu ga Mimi Touré jokkati waa kujje gi ñeel ndam la ñuy xëccoo ci élection yi, danañu ci ñëwaat ak yéen. Bokk na ci lu ci gën a fës mbirum faux billet ya ab ay fans doon jox Wally Ballago Seck te mu di ko métitlu. Tàggat yaram daañu ci ñëw ak diggante Aziz Ndiaye ak Balla Gaye 2, ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk yi, ngeen taaxirlu as lëf, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Lu bees juddu na ci mbirum français bi di Yves Hervé ma ñu fekkoon mu ñàkk bakkanam ca këram foofe ca Saly Bambara ci weeru janvier atum 2021 gi. L'enquête ba ca police amal di biral ni rek waa jaay defkatu ñaawteef ñoo ko faat ba noppi jëlal ko la mu yor yépp. Bu nu sukkandikoo ci xibaar yi, takk der yu commissariat urbain bu Saly jàpp nañu ci juróom-ñeenti nit gannaaw seen investigation ya. Juróom-ñett ya wane la nañu leen ak procureur di leen toppee association de malfaiteurs, vol commis la nuit avec violence, meurtre ak recel. Kenn ka dawoon sant Mbay te fasul ñu turam, mujj na wax, ma nga jamono ji nag en garde à vue ñeel lu jëm ci l'enquête bi. Takk der yu commissariat urbain bu Kébémer teg nañu loxo ay lingots d'or yu ñu xayma ci 40 million ak benn ci sunu koppar. Ndawi commissaire Ibrahima Diouf yi jàpp nañu bijoutier bi doon yóbbu 6700 grammes yooyu le, ma nga baw woon Ndakaaru doon dem Louga ba muy yem ci takk der yi. Ñu jàpp ko yóbbu commissariat wu gox ba, mu ni leen rek kenn ci way juróom ya nekk Italie moom moom or bi. Ni ki noonu nag ba ñu wootee émigré ba yónnee ay documents yu di wane ni moom moom valise ba. Loolee terewul l'enquêteur yi nemmeeku ne procédure douanière yi jaarul yoon. Ci ndigalu procureur nag jébbal nañu ko douanier yi ngir ñu wéyal seen ay investigation. Mamadou Touré, Oumar Ndiaye ak Demba Ciss ña nga di leen toppee vol avec effraction, complicité ak recel. Mamadou teg nañu ko daanuk 3 atu kaso, Oumar benn at gu muy tëdd 6 weer ya, Demba moom benn weer dong lay tëdd. Bu nu sukkandikoo ci L'Observateur mi ñu jox xibaar wi, ña ngi leen placé woon sous mandat de dépôt 6 fan ci weeru juillet. Altine la ñu leen doon àtte ca tribunal des flagrants délits wu Ndakaaru. Coowal sàcc ay scooter la ñu leen jàppee, ma nga amoon 29 fan ci weeru juin ca Sacré-Cœur 3. Amadou Sow dafa gaare woon motoom ci tali bi doon def ay course ca Auchan. Bi mu delsee gisatul moto ba, waaye magasin ba dafa am caméra de surveillance. Si la ñu gisee Mamadou Touré. Moom nag moo boole kii di Oumar Ndiaye di ab mécanicien nekk rek Médina, mooy jël moto yeeg woto ya ñu sàcc di leen peinturaat, bu ca noppee jaay leen. Mamadou di xamle ci baax ba ni rek jot na ko jox ñeenti moto, ña nga jaayee scooteru Amadou bi 10,006. Kii di Demba Ciss la ñu ko jaay te joxuñu ko ay pièces. Ab français bu toll ci 55 at la ñu fekk altine démb gi mu xaru ci appartement moom féete ci benn immeuble gu nekk ci Cap Baobab. Dëkkandoo ya woo commissariat wu jëppal ba takk der yeggee nag ca bërëb ya, ña nga fekk waa ji ca salle de bain wam ak corde ba ca baatam mu takkoon ko rek ci fenêtre wanag wa. Kawteef gaa nga amee rek ca Baobab. Waajaa ngi wuyoo ci turu Tony. Atum 2019 ba ndëgën nii moom dong dëkkoon ci appartement wam googule. Dëkkandoo ya nag seede ya ñu andi ci moom moo di ne bariwul woon wax, fajar la daan xëy liggéey di ñibbi si guddi. Néewam ña ngi ko yóbbu l'hôpital Aristide Le Dantec ngir def ci autopsie. Ubbi nañu ci l'enquête ngir xam ci yan anam la wujjee boromam. Kawteef moo am ca Rufisque, gën kaa jege ca Arafat de Rufisque Est. Xeex moo doxoon ci diggante ndaw yi gox ba. Bés bi moo joxe xibaar wi di xam ne ni rek Mamadou Ba paaka lañu ko fa jamay jam yu bari, mu ñàkk bakkanam. Ñaari mag ak Ak rakk la ñu jiiñ ne ñoo ko faat. Ci xabaar ya ñu ca mujjee am nag, nee nañu dañu daw, kenn gisu leen. Mamadou Ba, waa këram ñi ngi di ko jooy te wa noppi. Ay njege ñaaleem dañu dem nag taal kër ñooñee ñu say duut baaxam. Commissariat wu Rufisque ubbi nañu ci l'enquête. Néew ba ña ngi ko yóbbu l'hôpital Aristide Le Dantec ngir amal sib autopsie. Aliou Diao, électricien la woon, am ñeenti bant, dafa xaru nag ca néegam foofee ca diwaanu Vélingara. Ay njege ñaaleem di ko seedeel ni ku dal la woon, fonk liggéeyam. Fi mu ne nii nag xamaguñu la tax mu xaru. Gannaaw saytu ya ca gendarmerie amal, sapeur pompier yu Kounkané jébbal nañu néew bi ab médecin, ubbi nañu ci l'enquête. Étudiant bi di Lamine Diallo, tollu ci 20 at, dafa demoon ca Belgique, ñu defaral ko fa faux passeport. Ca l'aéroport international Blaise Diagne bu Ndakaaru la ñu ko jàppee, fekk mu doon dox di wàcc ci benn avion. Ca tribunal d'instance su Ndakaaru la ñu ko taxawal ñeel faux ak usage de faux. Lamine Diallo di xam le ni dafa fay 3300 euros, yemook 2 millions ak lu teg ci sunu koppar, ngir am certificat de nationalité. Nee na waa ji da koo gëmloo ni rek ci mairie ba lay liggéeyee. Ba mu ko photo ba noppi rek, ca këram la ko andil passeport bi. Xamuloon ni nag document bi faux la. Moom la mu bëggoon moo di am nationalité. Vacances la ñëwoon, ci la wutee passeport belge ngir ñibbi bi yomb ci moom sans visa. Délégué wu procureur bi ci moom rek 6 weeru kaso yu muy tëdd. Avocat bi di maître Taha Cissé di ñaan rek tribunal ga ñu comprendre ko ngir mu mën a rek ñibbi wéyali njàngam, ndax dañu ko nax. Àttekat bi nag teg ko daanu ko 3 weer gu muy tëdd benn ba noppi rek amande ko 300 000. Tëdd na nag peine ba ba noppi. Ba foofee mu nekk ca Qatar yi, Karim Wade nag àdduna rek ci résultat wu élection législative yi. Doomu président Wade gi nag wane na mbégteem ci ay kàddoom, muy wax ni ba askan wi engagé woo jug ànd ak kujje gi nga xam ne rek dañu booloo, ci la ñu am gile succès bi nag moo di njël benn yoon fii ci Sénégal bi ab président gu toog ñàkk majorité ci Assemblée nationale. Karim Wade di ñaax kujje gi ngir ñu wéy rek ci li ñu nekk, gën a booloo. Gërëm na itam askan wi ci kóolute gi ñu am rek ci intercoalition Yewwi Wallu. Ca seen janoo ba woon ak taskatu xibaar yi ni ki démb, intercoalition Yewwi Wallu dañu caa xamle woon ni rek ñoo jël majorité bi ci Assemblée nationale ak 83 députés. Mimi Touré nag daal dina leen di tontu, di leen xamal ni benn référence dong nga am, te moo di nombre de votants yi. Bu ñu ko xamee ba diviser ko 53 bi nga xam ne rek moo di nombre de députés bi ci liste nationale gi, danañu xam la ñu dippee quotient. Ku ci nekk rek da ngay jël nombre de votants bi nga am, diviser ko quotient googu, dox di xam ñaata député nga am ci Assemblée nationale. Loolu nag moo gën a yàgg côté électoral gi. Mimi Touré profité na ca di femu membre yu Wàllu Yeewi. Nee na nag seen waa jooju nga xam ne rek moo doon jël kàddu na dem wuti waat xam-xam. Woy na di dëggal département ya mu fi waxoon ni rek ñoom ñoo ko gagné. Wally Ballago Seck ma nga woon dibeer gi ca Vogue, na mu ko tàmm defee bu amul tournée ci biir réew mi ak biti réew mi. Bu nu sukkandikoo ci xibaar yi sunu ay naataango, ab soxna moo yéeg sur scène di séddale ay faux billets. Loole nag métti lool faramaareen bi ba mu di ci femm képp ku ko nar a defaat. Wally nee na leen bëggu leen def lu bon, bëggu leen itam toroxal ci kanamu nit ñi. Bu ngeen di ko may xaalis nag na doon lu set, nañu bàyyi di ko jox ay faux billets. Maïmouna Bousso, membre ci intercoalition Yewwi Wallu, daal dinay jokko ay kàddu leader yu kuréelu Benno Bokk Yaakaar, rawatina Aminata Touré may tête de liste nationale kuréel ga. Maïmouna nee na lu ëpp tuuru, nañu pare ngir jëlee leen fi. Teg si rek nee na Benno dañoo wàcce seen bopp ci résultat yi Aminata Touré joxe. Moom nag la mu jàpp moo di ne résultat provisoire élection yi day wane ni njiitu réew mi Macky Sall ñàkk na élection yi 31 juillet yi te du am majorité ci Assemblée nationale. Teg na ci di wax responsable yeeg militant yi ñu booloo ngir bañ la waa Benno bëgg def. Idrissa Seck, ñëpp a doon nëgëndiku réaction wam ca département wu Thiès, encouragé na nag waa kuréelam di Benno Bokk Yaakaar. Gannaaw ba mu gërëmee askanu Thiès, njiital Conseil économique, social et environnemental gi ndokkale na nawleem yi ci scrutin wu 31 juillet gi ci la mu am ci dal ak jàmm. Loolee day firndewaat maturité wu askan wi. Idrissa Seck rafetlu na itam engagement wu membre yu Benno Bokk Yaakaar, ndax nee na na ko Macky Sall santaane la ñu ko defee, booloo nañu ci processus électoral gi yépp. Ñaax na leen nag ngir ñu gën a saxal lu ni mel. Meeru Ndar gi Mansour Faye nangu na ndamu Yewwi Wallu gi altine gi gannaaw ba élection yi rombee. Ci ay mbindu yu mu fësal, ndokkale na leen, waaye itam ndokkale na kuréelu Benno Bokk Yaakaar ci ndam la ñuy wax ni rek am nañu ko ci réew mi yépp. Teg si nee na dana tax rek njiitu réew mi garder majorité am ci 14e législature gi. Ñoom nag Saint-Louis jëm ca kanam donga leen ñor, dara du ko teree wëyal liggéey bi ñu tàmbali ca diwaan googe. Conseil pour l'observation des règles d'éthique et de déontologie dans les médias, CORED ci gàttal, àddu nañu rek ci doxalinu directeur général RTS gi dibeex gi weesu ba ñuy joxe rek tendance yi ca RTS. CORED ñaawlu nañu taxawaayam ci waxtu yooye nga xam ni invité yaak universitaire yaa ngi woon di commenter résultat wu urne yu njëkk ya. Racine Talla dugg di weddi mbirum cohabitation ga ñu Doon fa wax loolee mu def nag yemoowul ak équilibre ci traitement wu information, teg si day jalgati article 1 bu Charte des journalistes du Sénégal. Correct femm na RTS ngir rek ñu moytandu conflit d'intérêt yooyu. Yemu rek ci article 15 bu Charte des journalistes ni mu ko bëggee itam. Ñaax nañu rek sunu naataango ya fa nekk ngir ñu tàmm di xeex seen liberté ak indépendance. Aminata Assome Diatta moo di woon tête de liste Benno Bokk Yaakaar ca département wu Kër Massar. Ndokkale na nag kuréelu Yewwi Askan Wi ci seen ndam lañu fa am ci législative yi. Ci page Facebook am la fësalee mbind ya. Ndokkale na itam waa Benno Bokk Yaakaar si seenuk booloo ba yéegal seeni score ci commune yu Kër Massar yépp. Tàggat yaram la ñu koy ndar keppee, ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi. Aziz Ndiaye, fépp fu ñu gisaan mbër mi di Balla Gaye 2, moom da daan nekk ci wet ga ba ci làmbam yu mujj yi. Ñeel nag jàmmarloom gi ak Gris Bordeaux, ñu dëgmal ko 7 fan ci weeru août, kenn gisul promoteur gi ci wàccaayu mbër mi. Am na nag ñu ni ñagas-ñagas moo dox seen diggante. Record gannaaw témoignage ya mucc am, xamle na ni rek bu meroowul ak Balla Gaye 2 itam, Aziz Ndiaye moo jël ndogalu sori ko, sori itam làmb ji. Ab source di wax ni mënul ni rek dañu bàyyante. Li ko wóor daal moo di ne dootuñu gis Aziz Ndiaye mu ànd ak Balla Gaye 2 ci làmb. Aziz Ndiaye moo sori lépp lu jëm ci wàllum làmb. Beneen source di wax ni Aziz Ndiaye xamatul sax li xew ci làmb ji, te moom mbër yépp a ko bokk, moo war a rek mënatul ànd ak Balla Gaye 2 na mu ko daan defee. Loole nag terewu leen a wëy di nekk ay xarit. Balla Gaye 2 lay supporté ba ndëgëni. Mbokk yi, lii la ñu andiloon tey ci xibaar fii ci Dakar Buzz. Daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës ba lëg, incha Allah.
Avec Digital Store, vous allez enfin réaliser vos rêves grâce à la toute nouvelle gamme de smartphones et téléphones Android dernier cri de l'entreprise Crosscall. Vous n'allez pas nous croire, c'est la première fois dans l'histoire de la téléphonie mobile qu'un constructeur de télécom met sur le marché digital des appareils téléphoniques garantis 5 ans. C'est le M5, le X5, le T5 et le S4. Les produits Crosscall sont d'une solidité et d'une garantie que vous ne pouvez imaginer, puisque prouvés aux normes militaires et dotés d'une autonomie largement suffisante avec alarme en cas de danger. Les seuls appareils avec anti-choc. Ils sont étanches dans l'eau, du jamais vu. Les appareils Crosscall vous accompagnent dans toutes vos activités professionnelles, au bureau comme en dehors du bureau, pendant votre sport ou pendant les travaux champêtres, les chantiers ou en mer et partout. Contactez-nous au plus vite dans nos boutiques showroom avenue Bourguiba 33 825 73 00 ou à Soumbédioune sur la Corniche 33 823 77 87.